Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, dalee nag jàmm ci xibaaru bés bi. Bokk na ci ponk yi njëkk nag, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni invité woon nañ ko fële ca Touba TV. Moom nag yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko ci ku tedd ki. Dañ waxtaane itam Rouba Seye di actrice, moom daal dinañ ko invité fii ci Feeling Dakar, mu wax ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy wéykat bi di Assane Ndiaye, wax seede yu rafet jëmale ko ci moom. Bokk na itam ci ponk yi fële ca 2STV nag, Ndeye Ndak Touré ak Kheucha invité woon nañ chanteuse bi di Dieyla, moom mu wëy ba dawloo yaram ki nga xamante ne mooy Ndeye Ndak ba mu jooy rangooñ tuuru si dënnam. Dinañ waxtaane itam lu daw yaram fii ci biir Feeling Dakar la xewee. Soxna si di Yacine dëkkee ca jàmm gën, moom jafe-jafe àdduna dal na ko. Seen image du jour itam dinañ leen ko indil ñu faram fàccee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mu ngoog, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni nag invité woon nañ ko fële ca Touba TV. Moom mu xamle ni njiitum réew mi Macky Sall woowoon na ko. Ginnaaw ba mu ko woowee nag, seenu waxtaan ci seenu biir waxtaan nag, mu ngi koy xamal moom Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni: yow njiitum réew mi, ñun ñëpp a war a dem fi nga xamante ne mooy ci kanam yoon, amul ma Samba, amul ma Demba. Loolu mel ni desul nag ci biir ay waxtaanam nag, mu ngi xamal askan wi ni moom yëreem boobee mu sol pyjama la daal di jiital ci biir, rax si dolli mu teg si ni moom taxi la naroon jël, wante ginnaaw gi dafa génn rek daal di yem ci oto bu libre mu daal di ci dugg. Moom nag ci biir aalam boobu mu doon waxtaanee nag, def na ay seede yu daw yaram ci ku tedd kii di Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Xawadani llahu min asheytaani waxaadali manafihal awtaan xafisani xasamani najjaani allamani man bil huda najaani. Un masque masqué, masque caché. Xafisani hafa za nun marbuta. Masque ñaar la, dafa am masque bu ñuy gis, am bu ñu dul gis. Bi ñu dul gis, masque bi ñu dul gis sur le plan spirituel, mooy nga jël benn xaraf, waxuma xarafu keneen de, xaraf boo xam ne ku tedd ki moo ko wax. Man tubéy pyjama laa sol, teg ci lii masqué ko. Waaw, man su ma neexoon sax ñëwee fi pyjama, su ma neexoon. Man maa jàng mu ni bi jiimi hijzim, bi jiimi hijzim ca maraaxib. Jiima rajim la jël, seytaana rajim, jiim ga la jël, wax ci Yàlla ni ko tëjal ma ko ca moom ñéppam. Ba lépp lu mu ñaawle mbaa lu di seeni pexe mu bañ a jëm ci man ak képp koo xamante ni bii du adorer suñu borom subhanahu wa taala mi ne wa ma xalatul jinna wal insa illa liya'buduni. Damay tàmbalee ci tàmbalikaay bi. Tàmbalikaay bi mooy lan? Mooy suñu maam Ibrahima moo ñu tuddee al muslimun. Dama bëgg ku tedd ki.
Rouba Seye dalaloon nañ ko fii ci biir Feeling Dakar, moom mu amaloon waxtaan ak animatrice bi di Zeyna. Ginnaaw googee nag mu daal di def ay seede yu rafet jëmale ko ci Assane Ndiaye, muy xamle moom Rouba Seye digganteem ak Assane Ndiaye xaritoo bu sax dëkk rafet loolu moo ci nekk.
D'accord, sa relation ak sa frère Assane Ndiaye, nit yi ñu ngi naan amu leen yenn affinité yi. Waxuma ko, nit yi ñoo ko wax, ñoo koy laajte.
Kooku du ma wax ci moom lu bari, ah, parce que bëgguma yàq sama émission. Mais li ma mënta wax mooy, à part yaay, papa, sama jëkkër, amour bi ma am ci moom. Su ma yeboo sax ne mooy nit koo xam ne dafa sori torop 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 ci man. Su ma soxlaa conseil dama koy woo. Sama biir liggéey sax, su ma ci amee tolof tolof dama koy woo. Li muy représenté ci man dafa bari. En tout cas, c'est un ami, c'est un confident, c'est un frère. Sama biir famille sax dañ naan, ñu bari dañ naan sama jëkkër la, sama far la. Jabaram souvent dama ko naan sama wujju kase nga. Xam nga, donc dañu am benn relation bu particulière boo xam ne sama xarit la daal.
Mu ngoog internet Feeling Dakar, Dieyla di woykat, invité woon nañ ko fële ca 2STV ca émission bu Ndeye Ndack Touré ak Kheucha doon amal niki démb ci 24 décembre bi. Ginnaaw gi nag moomee Dieyla woy lu daw yaram Ndeye Ndack Touré, ci loolu moom yaramam daal di daw, mu daal di jooy.
Ay ca acapella nu ko ñu xool.
Mbëggeel ni mu neexee.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Dafay féexal xol, dalay wan yoon nga xam fi nga féete. Bu dee tribunalu loo bëgg naa àtte ma, tëj ma ci sa xol, nangu naa. Li nga ma wan a tax ma dudd sama àdduna penu mille ans bëgg naa. Maa ngi running, running, running ngir gis la. I wanna stay all day by your side. Damel, bëgg naa la sama damel. Fasal nga ma samay bu mu xo amoore, su ma la xamul woon dof laay doon. Ndey Ndaak, bëgg naa la mama Ndey Ndaak. Fasal nga ma samay bu mu xool mama, yow su ma la xamul woon dof laay doon. Ku nekk di ma wóolu, lu nu wax man yow la. Jaral nga ma lu ne, yow di Kheucha. Jege ma ma dee, loolu kenn xamul. Li tax ma tey leen da ngeen yamul. Xam nga ni yaay suma lova. Fi ma teg sama loxo duma ko ba. Jógoo ci toppatoo ma, boo ko ñoom doo ko ba. Dameel, bëgg naa la sama dameel. Fasal nga ma samay bu mu xool amoore, su ma la xamul woon doof laay doon.
Wala lan moo tax nga tuur ay rangooñu Ndaak?
Non, non, moom man ak moom dañoo yàgg.
Xam nga ne Ndaak daa gaaw a jooy, xam nga lool.
Ku ma yàgg bëgg la nag.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla. Nit ku ma yàgg soutenir.
Ndeysaan.
Ndax man ak moom du tey.
Ndeysaan.
Ku nekk di ma wóolu, lu nu wax man yow la. Jaral nga ma lu ne, yow mama Ndey Ndaak. Jege mama dey, loolu kenn xamul. Mama, li tax ma tey la dangeen yemul. Foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee. Man ji laa foo ne fa laay ne, xam nga ci ngëm laay dee.
Merci beaucoup. Ñi ngi lay remercier, ndeysaan. Ñi ngi lay remercier bu baax a baax a baax. C'est fort. Tàccu leen ma lii, s'il vous plaît. C'est fort, c'est fort, c'est fort. Maa ngi lay kontaane, du nuyu Yaas bu baax, ne ko gërëm naa ko. Ñi ngi xaar keneen kii ñëw, Ndey da Ndaak, maa ngi naan la sax Ndey Ndaak.
Waaw, tey dama bëri émotion, dama bëri émotion vraiment.
Mandat d'amour dafa fort.
Gis xale yi di way ba pare, dama ko gis mu màgg. Bi mu nekkee seen petit gars la, xale bu ndaw la. Tey mu nekk quand même une jeune femme, une jeune fille. Moo tax nag sama xol tey sedd vraiment. Di ñaanal xale yi fi jaar yëpp, ñoom siw yaafa, vraiment tey daal sama xol bi sedd na.
Maa ngi lay kontaane. Yow kon dama balaa ngay Balaa ngay daanuwaat.
Waaw, bàyyi ma daw.
Yacine am ay tut tànk dëkk fële ca Jàmmagën, lu daw yaram dal ko moom.
Loxoom jotul ci ginnaawam, ku ko dimbali rek lay soxla. Ci loolu nag, ba ñu ko demee jëli, ñun waa Feeling Dakar amaloon nañ laaj ak tontu ak moom. Moom mu ñuy xamal ni ci ndox la dëkk.
Yacine, am nga njaboot?
Waaw, am naa six doom. Waaw, ñaar ñi ñoo ngi jàng. Kenn ñaar ñi laa yore fii. Kenn ki internat laa ko yóbbu muy jàng, ku am 6 ans ki, ku am 10 ans bi léegi mu ñëw fekk leen fi, waaw.
Da ngay boo xëyee da ngay dem liggéey yi, nag ngay def pour dundal sa njaboot?
Payesaay damay fóot, su ma amee bu ma jëndee, bu ma fóotee ba pare ñu fay ma, ma dem syndicat jënd li may jënd, ma ñëw di jaay. Su ma demee ba taabal bi rës tamit, su ma gisaatee fóot ma jël. Payensaay may dem si usines yi, te payensaay da ngay déposer, duñ la, dañ naan la waaw rek, duñ la jël. Loolu moo tax léegi ma jàpp si fóot bi ak jaay bi, waaw.
Léegi dañoo bëggoon xam, est-ce que yow am nga ay rakk wala ay mag, ay waajur, papay xale yi aussi ani ñu?
Seen papa mu ngi fi. Xam nga góor ñi rek mooy loolu, boo xasee tàggoog ñoom, yow rek yaa mën a demal sa bopp. Jaay bi may jaay nag ak fóot bi may fóot, bañ a def lu ñaaw ak bañ def lu bon moo tax may dem di fóotaane. Su ma amee lu ma buñ ma fayee, ma dem jëndi marchandise pour jaay. Loolu la.
Mais papay xale yi, est-ce que prise en charge bi war si xale yi mu ngi koy def?
Déedéet, lépp man maa koy def ginnaaw Yàlla, ndax ñoom ñëpp man maa leen yore. Ñeneen keneen ki moom mu ngi jàng, dañ ko yóbbu Casamance, université bu Casamance, foofu lay jàngee. May ñaan Yàlla nag, xëy na kooku bu situation kii yee, may ñaan Yàlla jaboot bu nekk loolu ngay ñaan sa doom dem boo mën yor la ëllëg, waaw.
D'accord. Au fait, Yacine, am nga ay rakk wala mag wala parent? Amoo ci kenn benn mbokk boo xamante ni tey jii war na la mën a jàppale ci situation bi nga xamante ni nii yaa ngi koy dund en fait?
Déedéet, fii dëkk bi léegi bopp sa bopp la. Man dañ ma joxe woon yarluwaan, ki ma yaroon dafa gaañu, sam papa gaañu ak sama yaay. Ñu man Kaolack laa dëkk, wante fii laa yoroo ba ma feree soow lañ ma fi indi. Léegi sam bàjjan bi ma yoroon gaañu na, xam nga rek. May ñaan Yàlla rek, képp koo xamante ne gis nga lii, soo amee yërmande te ngay jullit, nga jàppale ma te Yàlla tax.
Jërë ngeen jëf internet Feeling Dakar ci teewaay bi, ba ëllëg incha Allah.
Charme yëngaloo ma, bul ma jéem a ruube, yëngaloo ma. Xol bi benn la woon, joxe naa ko, ey jarul nga may charme, yëngaloo ma. Xale bi ci kaw lëmalal ma, wàcc ma ci suuf lëmalal ma, wiiri wiiri lëmalal ma, ey jarul nga may charme, yëngaloo ma. Dama leen ko rusoon a wax, waaw, ànd ak moom di film ku nu faale nopp ko mu xam ko. Way sama ndey ma jaral, way sama ndey ma jaral lii. Au palais des jeunes filles, c'est un bon palais. Toutes les filles veulent se marier. Mademoiselle Jongoma et la périphérie. Dama su jantal, ils se sont mariés.